أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى في سورة الأنعام: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم فسلام عليكم من الله ورحمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا علم الفرائض وعلموه الناس فإنه نصف العلم. رواه ابن ماجه في سننه والبيهقي في سنن الكبرى. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak santam, di leen bal àq, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ñu ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal moom bis bi mu bokk ci bis yi nga xamante ni dinañ ci góobee yool bu baree bari. Comme ni ko sunu mbokk Serigne Moustapha Gueye xafisahullah waraahu ni mu ko sàkk woo rek, ñu waxtaan ci mbiru miraas. Waaye laata ñoo waxtaan ci bunt bi, ma jaajëfal rek sunu mbokk mi nga xam te ni moo doon waxtaan sànq, muy al mufattish Mouhamadou Lo xafisahullah waraahu, yal na ko Yàlla wattu te sàmm ko ci waxtaanam bu am solo bi. Waxtaan boo nga xam te ni buñ fi jóge woon rek mu doy sëkk nag, muy mu doon waxtaan ci mbiru jikko nga xam te ni lu mënul ñàkk la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko Yàlla yónnee. Kon jikko, yar ak teggin mooy doomu aadama. Ndax waykat bi dane lépp lu waay di wut, ay teggin ak ay yar ak gën. Jar naa dox 1000 at ngir gis sëriñ bu la ko jox. Kon loolu am na solo. Bu ñu xoolee ci misaal rek alxuraan, yenn yonente yi am na si ñoo xam te ne dañ ci jël ñaar rek, muy yonentu Yàlla Noox ak yonentu Yàlla Hóot alayhima salaam. Xoolal ñooñu rek seen jikko yu rafet, ndax ñoom ñaar bi leen Yàlla yónnee ci seen nit ña, yonentu Yàlla Noox bi mu waxee ba pare nitam ñi lan lañ ko tontu? Inna la naraaka fi dalalin mubiin. Yow da Noox, yow dangaa sànku rek moo tax nga yow wax lii, wal iyaazu billah. Xoolal yonent Yàlla Noox si jikkoom ba, si yaram ba, si teggina ba, lan la tontu? Laysa bi dalaala, laysa bi dalaala. Man de oma li ngeen wax ne moo nekk si man te nekku si man, loolu rek la ko tontu. Xam nga am na ñoo xam te ne xëy na buñ leen waxoon baat bu ñaaw dañ leen koy delloo, waaye dana moom laysa bi dalaala, loolu rek la yem wax. Mu nekk wax boo xam te ne dafa sax rusloo nit, ndax nit ki boo ko waxeente ne nii nga mel, mun na melu ma noonu rek, loolu am na lu muy wundu. Gis nga ñu ñëwaat ci Seydina Huud, moom tamit bi mu waxee ba pare nitam ñi lan lañ ko tontu? Inna la naraaka fi safahatin. Yow de Huud, yow moom am ndox rek la jàpp, moo tax nga naan Yàlla kenn laak léegi lii léegi lii. Waaye yonent Yàlla Huud lan la leen tontu? Laysa bi safaha, loolu rek la leen wax, man de uma ndof. Gis nga kon bu la pour wane ne rek maanaam yar ak teggin wax dafa am solo. Kon Mouhamadou Lo ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci waxtaan bi, waaye tamit di gërëm sunu soxna si nga xam te ni moo fi jaar léegi, moom tamit ci waxtaanam, ndax jikko rek moo am solo. Ndax bu ñu xoolee Seydina Mariam alayhi salaam, bi mu nekkee ci mihrab ba, Yàlla yónni Jibril alayhi salaam ci moom. Bi ko Seydina Mariam gisee rek dafa dummóoyu, defe ne moom alkuna.
Ndax moom jaamu Yàlla rek moo ko soxla loon. Mu gis jëmm ju taaru. Lan la wax? Qaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiya. Kon jigéen ñi, loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax. Bu ngeen di tànn, bu leen xool rek ci rafet, donte sax ci la bokk. Kon loolu dañ ko doon laytaalee waxtaan bi rek. Kon ñu jublu ci li nga xam te ni moom mooy miraas. Mu nekk buntu bu am am solo, waaye bu xaw a jafe, bu jafe bu jafewul. Loolu daal ci ay néew yu gàtt rek lañ ci bëgg a tënk, ndax waxtu bi dafa xaw a xat te am na samay yeneen mbokk yu war a jël ñoom tamit kàddu gi pour moom gën a yaatal waxtaan bi. Miraas, waxtaan bi dañ koy tënk rek ci shar'iyatu miraas. Shar'iyatuhu mooy lislaam fan la ko wax. Taarifuhu, lan mooy miraas. Xukmuhu, lan mooy atte miraas. Ndax jëf boo gis rek am na atte, moo xam farata la wala lu araam la wala lu ñu sib la wala lu ñu sopp la wala lu dagan la. Ak xikmatuhu, xereñte gi, maanaam miraas lan mooy xereñteem. Ak samratuhu, meññeefam, miraas meññeefam. Ak fadluhu, ngëneelam. Ak miraas ñaata xaaj yu am njariñ, yu gën a am njariñ la lëmb. Ak ki nga xamante ne dafay jàng miraas, naka la war a sàmmoonte jàng miraas. Kon yii su gàtt rek moom la ñuy faram-fàcce tuuti rek, insha Allah. Ilmul faraid mooy miraas, moom lañ ko gën a xamee, waaye tamit dinañ ko wax ilmul mawaris, xam-xamu miraas. Tamit dinañ ko wax xismu tarikaat. Xismu tarikaat dinañ ko wax ilmul miraas ak ilmul faraid. Yooyu yëpp pour wane ne rek miraas doyoom. Léegi moom shar'iyatuhu, l'islam fan la shar'alee, yoonalee moom miraas. Bu ñu ñëwee ci suuratu Nisaa yi, dañuy jël ñetti aaya. Aaya yooyu la ñuy wax aayatul miraas. Yooyu yëpp ñu ngi ko tënk ci suuratu Nisaa yi, muy mën nañ ko wax ni mooy saaru jigéen ñi. Ndax bu ñu fàtte ni laataa lislaam di ñëw, miraas amoon na. Naka lañ ko doon defee? Góor mag ñi ñooy donn, xale yi duñu donn, jigéen ñi duñu donn. Mag ñi rek ñoo doon donn, ndax ñoom nee nañu ñoom ñoo doon dem xare. Ndaw daawul donn, jigéen daawul donn. Yàlla nag bi mu yoonalee miraas, ay yépp mu ñett yi mu të mu dugal mu dëxañ ko ci suuratu Nisaa yi. Bi si njëkk, ba'da bismillahi rahmaani rahim, yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayni. Mu ne man Yàlla maa ngi leen di dénk, bu ngeen fi nit faatoo mu bàyyi ay doom yu góor, bàyyi ay doom yu jigéen, ne góor am ñaari cër, am jigéen am benn cër. Ba fi aaya ba daanoo, wa kaana laahu aliman hakiman. Beneen bi ci topp muy wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Ba fa aaya ba daanoo, wallaahu alimun xalim. Mu ne yéen boroom kër yi, bu fekkente ni seen soxna dañ fee jógee, bàyyiwuñu doom, moo xam doom jooju yéen si yéen la jógee wala doom jooju seen soxna boobu faatu nga ko indaale, fekkente ne bàyyiwul doom, kon alal ja yéen moom xaaj ba. Waaye bu amee doom nag, kon bu boobaa Yéen ñeenteelu xaaj ba ngeen moom. Muy ñaareelu aaya bi. Bi si mujj mu nekk si jeexantal saar wa. Yàlla ne yastaftunaka qulillaahu yuftikum fil kalaala. Ba aaya ba jeex, wallaahu bi kulli shay'in alim. Mu ne koo xamante ni dafa faatu, bàyyiwul yaay, bàyyiwul baay, surtout baay, bàyyiwul baay, bàyyiwul doom, mu bàyyi ay mbokk yu góor wala yu jigéen. Gis nga comme ni nga ko faram-fàccee noonu. Kon bu boobaa moom tamit am na nu muy tëddee. Bu fekkente ne na ngeen bokk ndey rek, yow nga nekk kenn, yow bu boobaa da ngay jël sulus ba. Bu ngeen motee mbooloo lu tàmbalee ci ñaar ba jëm kaw, nee na bu boobaa fahum suraka fii sulus, ngeen bokk ñetteelu xaaj ba. Waaye fekk boobu nag day fekk nag ndey rek ngeen bokk. Aay bi bu mujj nag ci sootu nisaay bi boobu dafay waxte ni yéen ki faatu moom yéen a bokk ndey ak baay wala baay, ay doomu baay ngeen. Kon bu boobaa bu fekkente ni ki faatu dafa bàyyi benn jigéen rek, kon jigéen boobu xaaj ba lay am, muy cëru farata. Bu fekkente ni ki faatu góor la, jigéen la, càmmiñam day jël lépp bi taasib, lépp lay jël. Kon ñetti aay yi mooy firnde ni miraas lislaam dagal na ko. Waaye alxuraan nekkul ni atte miraas lépp rek alxuraan dafa ko indi. Alxuraan dafa indi li ñuy wax usulu ilmil miraas, maanaam cosaan yi la indi. Li si des sunna moo koy indi. Ñi nga xam te ni seen xam-xam màcc na foofu, xam nañ li may wax, ndax day am cër yoo xam te ne alxuraan indiwu ko, waaye sunna moo ko indi. Si misaal, maam dafay donn, maam day donn, sët day donn, gis nga, ak ñeneen ak ñeneen. Kon alxuraan dafa indi lii li si ëpp njariñ, li si ëpp solo, waaye sunna tamit moo ko àggali, ndax lislaam noonu lay doxee. Kon muy loolu mooy charia bi. Léegi bu ñu dugg nag si taarif bi, maanaam lan mooy miraas, mooy lan miraas? Ilmun yu'rafu bihi man yarisu wa man laa yarisu wa miqdaaru ma li kulli waarisin min at-tarika. Miraas buñ koy xamle mooy xam-xam boo xam te ni day wax ki war a donn ak ki warul donn ak ku nekk li muy am ci li muy donn. Ci tënk kon loolu moom mooy miraas. Ñu ñëw ci xukmuhu, luy atteem. Miraas atteem mooy fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy farata boo xam te ni bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi, waaye bu ko kenn deful ñëpp am nañ bàkkaar. Kooku mooy fardu kifaaya. Mu wuuteeg fardu ayni, faratay jëmm mi nga xamante ni ku si nekk na nga ko war a defal sa bopp. Xam naa sëñ Moustapha Gueye dina ma wax fardu kifaaya mooy lan, maanaam faratay, ndax fardu ayni mooy faratay jëmm, waaye fardu kifaaya maanaam si tënk moom mi nga xamante ne macha allah yàlla may na ko fasaaxa, moom xam naa dina ma wax fardu kifaaya naka lañ koy tënkee. Waaye daal fardu kifaaya daal mooy farata boo xamante ni bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñeneen ñi, mu mel ne comme ay jullee néew yu mel noonu. Fardu kifaaya iza qaama bihi man yakfi rafa al ismu alal baqin, saxatal ismu alal baqin. Ñenn bu ko defee rek wàcc na ñeneen ñi. Kon loolu mooy at mooy miraas atteem fardu kifaaya la. Samratuhu, meññefam, maanaam miraas Lan lay meññeefam mooy lan? Mooy isaalul xuquuqi ila zawihim, maanaam ñi nga xam te ne ñoo moom àq yi ñu jox leen ko. Kon loolu mooy meññeef bi. Fadluhu, ngëneelam. Miraas xam-xam bu bëri ngëneel la. Inna ilma al faraid min afdalil ulumi wa ajalliha wa ashrafiha qadran wa a'laha manzilatan. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: taallamu alfaraida wa allimuhu nnaasa fa innahu nisful ilm. Wa qala Umar ibnu Alxataab, Seydina Umar ibnu Alxataab radiallahu anhu: ida taxaddastum fa taxaddasu bi ilmi alfaraidi wa ida lahawtum falhaw bi ramyi. Gis nga ngëneelu miraas, xam-xamu miraas ngëneelam, nee na bokk na si xam-xam yi gën a tedd, yi gën a màgg, yi gën a kawe daraja. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, comme ni ñu ko waxee léegi, ne jàng leen miraas te ngeen jàngal ko nit ñi, ndax mooy genn wàllu xam-xam. Bu ñu nee genn wàllu xam-xam nag, maanaam loolu lu ñu fa jublu, maanaam miraas daye bi mu am rek moo tax ñu ne mooy genn wàllu xam-xam. Léeg-léeg alxaju arafa dañ koy wax léeg neen, léeg-léeg dañ naan aj mooy arafa, alxaju arafa. Donte sax arafa rek, taxaw arafa rek du aj, waaye dayo bi ara bi wuquufa arafa am moo tax ñu koy wax alxaju arafa. Tawaaf am na, wër kaaba am na, sa'yu bayna safa wal marwa am na, al ihram am na. Yéen ñi dem Màkka, ajaratu yeeg alxujaaj yi xam nañ lool. Kon bu ñu nee alxaju arafa, loolu daf ñuy jox rek ñu bàyyi xel bu baax si taxawaayu arafa. Noonu tamit bu ñu nee miraas mooy nisful ilmi, dañoo bëgg rek moom ñu bàyyi si xam-xam, ñu bàyyi si xel bu baax, jox ko gëdd. Ba léegi tamit am na borom xam-xam yu naan li tax ñu koy wax nisful ilmi, ndax doomu adama ñaar yi rek moo ko séq, dundam ak faatoom. Bu dee dund, xam-xamu woor dina ko lëng, xam-xamu aj, xam-xam yépp. Waaye bu faatoo rek, miraas rek moom mooy gàllu si moom. Kon dafa mel ne kon miraas mooy xaaj bi, ndax moom rek moo si wéetoo si bu nit ki génnee fa bu faatoo. Kon xam-xamu miraas am na solo lool. Léegi nag bi si mujj wala bi nga xam te ne moo si topp laataa mujj bi mooy miraas yan naka la xaajale ko. Maanaam dafa am ñaar yoo xam te ni kuy jàng miraas rek war nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mooy fiqhul mawaaris wala ilmul fiqh bi wa ilmul xisaab bi. Miraas ñaar yi dafa am solo. Maanaam ilmul fiqh bi, maanaam jazakillahu xeyran. Kii mooy soxna Soda Diouf, macha allah, mu nekk ku pasteefu si daara ji, du tàyyi mukk, du sonn mukk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko taxaw bu baax a baax, yàgg Yàlla tamit ñëpp daal, Yàlla yàggal seen taxawaay, macha allah. Jërëjëf Soda. Kon miraas ñaari yii foog nit ki da ko war a peeg, muy ilmul fiqh bi, maanaam ñan ñooy doonu ci góor, ñan ñooy doonu ci jigéen, ñaata xeetu miraas moo am, ak tansib asabal mooy lan, asxaabul furuud ñi nga xam te ne ñoo am cëru farate yi ñan la. Gis nga yooyu yëpp da ko war a xam, arkaan yi, ponk yi, suróot yi, sart yi, li tax miraas am. Gis nga kon lii mooy ilmu fiqh bi. Xayma bi ñëwagul, lii da nga ko war a peeg ba pare. Boo ko peegee ba pare, li si des mooy ilmul xisaab bi nag soo ko ñëw. Maanaam ku si nekk nag boo xamee li mu war am nag, naka nga koy isaabee, loolu tamit xam-xam la, da nga koy jàng. Du càggee ne nit ki day faatu rek ñu koy miraas rek, ñu ne góor ñaar jigéen benn, ñu jàppee ko foofu rek. Déedéet, loolu rek du miraas kese de. Miraas dafa am tëralin.
Ndax boo ko deful rek, ilmul xisaab bi boo ko bu mokkul rek, boo ko wattuwul rek, léeg-léeg dinañu jox masala moom nga am si ay jafe-jafe. Ndax léeg-léeg miraas, léeg-léeg cër yi yem képp si ñu ko séq, léeg-léeg ñu séddoo ba pare am ñoo xam te ne duñu am cër te dañoo war a am, léeg-léeg ñu séddoo ba pare mu des te warul des. Kon loolu lu jar a jàng. Miraas ni ñu ko yombalee yombul. Xëy na moom dañ koy wax nii rek, waaye joxewuñu dars pour ñu xam te ni xam-xam bi yitteel na leen rek, ñu bàyyi si xel loolu bu baax a baax. Si misaal bu gàtt rek, bu ñu jëloon tey benn masala, ndax looy jàngale rek war nga si def masala. Maanaam tey nit ki bu faatu woon, góor moo faatu de astafurlaa, waaw, wala góor soxna faatu, ngeen baal ma, mu bàyyi borom këram ak jigéenam ak yaayam. Soxna faatu na, bàyyi na borom këram, bàyyi na moom jigéenam, bàyyi na yaayam. Tey nanga ko koy moom defe? Jëkkër borom kër moom il faut mu am nisf, ndax doom amul, lu ëpp ñaari mbokk amul. Kon alal ji buñ ko séddoo yaay du am, te yaay dafa war a am. Kon bu boobaa loolu la ñuy wax masala bi dafa awlu, dafa ëpp, kooku dafa am nu ñu koy calculer nag, ila axiri ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon noonu la. Kon miraas moo ngi noonu si gàttal. Bu ko defee nag, ki nga xamante ne ni ma ko waxee sànq rek, ki koy jàng na sàmmonteeg ñaar yi, ilmul fiqhi bi ak ilmul xisaab bi, mu bàyyi ko bu baax, bañ a xam rek ku nekk cëri ngay am rek, te moom mënoo xisaab bi doo dem. Boo mu ne xisaab bi te amoo te xamoo bàyyi bu masala bi bu amee nan la war la am, wala borom kër, wala bàyyi tëx, nga bàyyi tëx sax am na fu miraas di amee dina am, donte alxuraan indi ko waaye sunna indi na ko, gis nga. Kon bu boobaa yooyu yëpp da nga ko war a xam. Kon moom loolu moom lañ doon tënk di mujjantal nag ne Yàlla bi mu waxtaanee ci mbiru miraas da koo tëjee tëkku ak xemmeem. Ndax bu ñu xoolee Yàlla bu diglee dara, wa yata'adda huduudahu yudxilhu naaran, gis nga. Kon Yàlla daf ñuy bàyyiloo xel bu baax a baax ci miraas, tëkku bi ak xemmeem bi, ba bëgg miraas rek te peegoo ko rek bum na tax moom nga taxawee ko, donte imaam nga sax. Boo dee imaam ñu ñëw wax la miraas, soxna Sooda, moom te sa xam-xam àggu fa, ne leen jox leen ko diw, ndax ku si nekk rek ak fi la Yàlla féetale. Zayd ibnu Thabit, Zayd ibnu Thabit ku xerañoon la si miraas. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne Zayd afradukum, Zayd moo leen ëpp xam-xamu miraas. Kon ku si nekk rek da nga koy jox li mu moom. Kon ku si nekk rek da nga koy jox lu mu moom. Am kersa wala rëy bu mu la dugal mukk ba nga ñu jox la miraas te peegoo ko nga di ko moom taxawee, xëy na nga jox koo warul jox, wala nga xañ nga jox koo waruloon jox, wala koo waroon jox nga joxoo ko, wala yu mel noonu, ba sàññu Yàlla jël si fekk loolu poñetu àdduna jaru ko. Kon ci gàttal rek loolu lañ doon wax rek ni xam-xamu miraas mi ngi noonu, mu nekk xam-xam bu am solo waaye bu jafe. Waaye Yàlla nee na wa in jaahadu fiina la nahdiyannakum subulana. Xam-xam lu mu jafe-jafe-jafe, nit ki boo góorgóorlu rek Yàlla moom dimbali ko si. Ndax ñun ñii lii ñuy wax nii, ñi ñuy jiitu ñoom ñoo ko bind, daf ijtihaad farlu Ba bind ko ba bàyyi ko ba tey ñu mën seen sukkandiku di wax di ko waxtaanee. Kon miraas nekkul ni da nga koy déglu rek wala di ko jàng ci téere rek yam foofu, déedéet. Miraas da nga si tàggat sa bopp. Atamarin da nga koy mokkal di ko tatbiq. Léeg-léeg comme dégg naa Qitaada mas na wax ni amit jiiraanaka, maanaam yow rayal say dëkkandoo. Loolu lu mu si jublu pour rek nee na nit ki jàngi miraas bu toog rek ba ñu jox la miraas ngay soog a miraas. Léeg-léeg del fent, dañu Abdul Ahad, léeg-léeg del fent miraas, ndax loolu moo tax nga gën koo peeg. Da ngay jël sa bigal sa fëy rek na ah diw faatu na, bàyyi na lii, bàyyi na lii, nga def. Gis nga nga koy def di ko def di ko def, loolu day tax nga miin ko. Boo bëggee miraas doo ko fàtte, noonu nga koy def. Da ngay mokkal ba pare di ko tamarin, di ko tatbiq, di ko tàggatu. Ku si nekk nga xam cëram, ku si nekk bu fekkente ni waroon na donn sax am nu mu taxawee donn nga xam ko xaj bu yiir. Am ñoo xam te ni fekkente ni waroon nañ donn lii gaar leen, ñuy wax mawaane is lii nit tere donn, yooyu yëpp nga xam ko, mokkal ko, da nga koy bopp. Nga xam te ni masala bu ñu la jox rek, maanaam même boo yorul téere sax da nga ko xam. Kon loolu la ñu indi woon rek si tënk rek, di ko laaye biir sunu mbokk, ñu xam te ne kat lépp lu si jub rek fa bi ni'matillahi wa tawfiqi, waaye lépp loo xam te ni jubul rek jaam boo xam te ni ku doy di la, ndax li ñuy wax al insaan naqisul amal, nit jëfam du mat, lu si manqué rek nga xam te ni si man la, waaye boo ko bëggoon nañu mu gën a yaatu, mu gën a leer. Kon ñu ngi leen jaajëfal di gërëm bu baax yéen ñëpp ñu fi teew, ndax dañ ne man salaka tariqan lil ilmi, comme ni nga ko waxee rek, képp koo xam te ne jóg nga pour sàkku xam-xam rek, moom loolu buntu àjjana la, yoonu àjjana. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala laahu lahu bihi tariqan ilal janna. Kon yàlla nañu ko yàlla defal. In uridu ila al islah mastanatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan nag loo xam te ne dama ko waroon a njëkk sax suñu kilifay diine yi, yal na yàlla sàmm leen, yàggal seen taxawaay. Yal na yàlla sàmm leen, yàggal su seen taxawaay, ndax ñoom de ñoo tax ci kàttanu yàlla ñu mën a gis xam-xam, ndax xeex nañu, xañ nañ seen bopp, xañ nañ seen nelaw, xañ nañ seen dund, xañ nañ seen lépp ngir rek xam-xam. Kon nag ñu leen ñaan yàlla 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 yàggal seen taxawaay bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.